وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Noo ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi te moo bind nit ñi ngir ñu jaamu ko, defal leen ab dikk boo xam ne du yokk du wàññeeku. Noo ngi julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, Yàlla moo bind doomu aadama, namm ci moom mu jaamu ko, topp ko ba dee dikkal ko. Waaye moo gindi ñi gëm Yàlla, moo leen gindi ci dëgg, saxal leen ci dëgg, bañ nekk ci dëgg ba faatu ca. Waaye moo réeral ñi nga xam ne dañoo tooñ, te ñi tooñ nag Yàlla tooñu leen, waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp. Mbokk yi, mujj gu ñaaw ragal ko, loolu de mboolem ñu baax ñépp loolu moo nekkoon seen mbir. Dañ daan ragal mujj gu ñaaw lool, di ñaan Yàlla musal leen ci mujj gu ñaaw. Ñun fii nag bu ñu waxee mujj gu rafet ak mujj gu ñaaw, ñu bari dañ yaakaar ne mujj gu rafet mooy deegu sedd, mujj gu ñaaw mooy deegu metti. Loolu bokkut ak mujj gu rafet wala mujj gu ñaaw. Nit dee mën naa metti tam am mujj gu rafet, nit dee mën naa sedd tam am mujj gu ñaaw. Mujj gu ñaaw mooy faatu te ñàkk a faatuwaale ak gëm Yàlla, loolu mooy mujj gu ñaaw. Mujj gu rafet mooy nga faatuwaale ak gëm Yàlla. Te mbokk yi, nit ku ne bu tollee ci sukuraat, Iblis di noonu doomu aadama dana ko feeñu foofu. Te nit ki bu tollee ci sukuraat day mar, mar moo xam ne bu ñu ko joxoon ndox yi ci àddina yépp bu ko naanee du tax maram ma day. Mu toll ci mar moomu, Iblis feeñee ko ci jëmm jum gën a sopp, jëmm jum gën a bëgg la ko Iblis di feeñoo, naan ko yor ndox mu sedd guy, naan ko weddal yonent bi ma may la ndox nga naan. Am na ñooñ nag foofu la ñuy wedde Yàlla, génn ci diine, dee ci këfër. Loolu mooy mujj gu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mag ñu baax ñi ñoom dañ doon boole jëf ju baax ànd ak rek ragal am mujj gu ñaaw. Loolu nag la ko waraloon mooy toroxlu ak wàcc seen bopp ak réyal bàkkaar yu ndaw. Nga xam ne kon mag ñu baax ñi dañoo boole woon jëf ju baax ak ragal Yàlla. Waaye nag li ëpp ci ñun ak ñi nga xam ne seen xol yi dañoo feebar, ñoom dañuy boole jëf ju ñaaw ba noppi mel ne dañoo am kóoluteef ci pexem Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, xissa ak xew-xew yu bari rot na ci mujj gu ñaaw. Noo ngi ñaan Yàlla musal ñu te saxal ñu ci yërmaane. Ibnul Xayim rahimahullahu neen, soo xoolee ci ñu bari ñi am mujj gu ñaaw, la ko waral mooy suñ borom moo leen di mbugal, di leen fay ci jëf ju ñaaw ju ñu doon jëf bi ñuy dund. Abu Muhammad Abdul Haq nee na mujj gu ñaaw am na lu koy sabab, am na yoon yoo xam ne bu ci nit ki jaaree faaw mu jëm ñaaw. Nee na yi ci gën a màgg nag ci tax nit ki am mujj gu ñaaw mooy sax ci àddina di ko sàkk, xër ci àddina, dëddu àllaaxira. Ku sax ci lii sooy faatu mujj gu ñaaw ngay am. Ak nag ñeme lool ci mooy Yàlla, ñeme loolu ci def bàkkaar, loolu day jural nit ki mu am mujj gu ñaaw. Ibnul Xayim nee na am na benn waaye daan liggéey ci ku ñuy wax alxalifatu Naasir, dafa toll ci sukuraat. Bi mu tolloo ci sukuraat, doomam di ko sa baatub laa ilaha illallah, waaye bu ko doom ji waxee laa ilaha illallah nag, moom looy wax mooy annaasiru mawlaaya. Su ko doom ji ne laa ilaha illallah, mu ne annaasiru mawlaaya. Ci loolu la sax ba faatu. Am na koo xam ne ci riba la daan liggéey. Bi mu tolloo ci sukuraat, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, muy wax nan doon jëfandikoo riba bi, fukk laa lay lebal, nga lebal ma, nga fay ma 11, di répété loolu ba noonu la faatoo. Am na ci koo xam ne ni moom sukuraat dafa teew, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu ne faat na, faat na.
Dox nañ sama diggante baatub laa ilaha illallah nga xam ne mënu ko wax. Ñooñu la Yàlla di wax wa xiila baynahum wa bayna maa yastahuun. Am na koo xam ne moom daa toll ci sukuraat, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu ne su ma ko waxee du ma jëriñ dara, amul genn mooy Yàlla du ma bàyyi, mooy Yàlla yépp laa nekkoon doon ko def. Loolu lay wax ba ni mu faatoo. Am na koo xam ne moom daan naan sàngara, ba mu tolloo ci sukuraat am ku ñëw ne ko waxal laa ilaha illallah, mu soppeeku, làmmiñ wi diis, ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu geestu ko doon wax, yuuxu ko ne ko du ma ko wax de, naanal sàngara te jox ma naan, naanal jox ma naan. Loolu ci la nekk ba ni mu génnee àddina. Am na koo xam ne daa siiwoon ci bëgg ay way lool, ba mu tolloo ci sukuraat ñu ne ko waxal laa ilaha illallah, mu tàmbali di way di way ba ni mu faatoo. Am na koo xam ne dafa toll ci sukuraat, doom ji naan ko waxal laa ilaha illallah, mu ne cell la. Doom ji naan ko waxal laa ilaha illallah, mu ne cell la. Ba ci yàgg mu ne ko sama doom, baat bi xam naa ko, xam njariñam, waaye mënu ma ko wax. Daal ne ko montagne ci àddina yépp ni mu diisee, baatub laa ilaha illallah moo gën a diis ci sama làmmiñ. Mbokk yi, am na koo xam ne nii moom itam toll na ci sukuraat, accident, toll ci sukuraat, waaye bi ñu agsee ñi ngi fekk oto bi mu yoroon di teg musique, musique yooyu doon way ci rajo bi moom la àndal di ko way ba ni mu seddee guy. Yooyu ñooy mujj gu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Noonu mu amee nag mujj gu ñaaw, noonu la amee mujj gu rafet, danañ ci ñëw. Moo tax ku ñu wax Sufyaan as-Sawri radiyallahu anhu, guddi lëmm lay jooy ba xëy suba, ñu ne ko waaye yow sa jooy yi ragal bàkkaar moo ko waral, mu tibb tibb suuf, daal ne bàkkaar yi ñoo gën a doy di ci man tibb suuf bii, man li may jooy mooy damaa xamul sama ëllëg, ndax danaa mujj ko rafet wala mujj ko ñaaw. Ku dégg fiq, ku dégg diine, waxtu wane da ngay tiit ndax xamu ëllëg lu la dencal. Bari na ñu xëy di ak jullit gont di yéefar, bari na ñu gont di ay jullit xëy di ay yéefar, bari na ñu gont nekk ci lu baax xëy suba nekk ca safaan ba. Kon sunu jamono jii koo xool rek di dégg yi xaw da nga xam yëg mujj gu ñaaw yi nit ñi di am. Léeg-léeg nga dégg ku dem ci barab bi sàcc ñu rey ko fa, loolu mujj gu ñaaw gi noonu, ndax ak mooy Yàlla loolu def. Wala nga léeg-léeg nga dégg ku faatu ci baar fu ñu naanee sàngara, loolu mujj gu ñaaw la. Léeg-léeg nga dégg nit ko faatu ñu ne ci kaw soxna si jàmbur lañ ko fekk rey ko, yooyu yëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal, mujj gu ñaaw la. Mbokk yi, mujj gu ñaaw nag am na lu koy waral, am na sabab yu koy waral. Ñetti xeet nag, ñetti kuréel lay dal. Kuréel bu njëkk bi mooy nitu bidaa yi, nga xam ne ñoom seen gëm Yàlla dañ koo aj ci lu seen xel rafetlu rek, aj ñu ko ci Alxuraan ak sunna. Léeg-léeg nga wax leen Alxuraan nee na, sunna nee na, ñu ne man nii laa ko gisee wala nii laa ko jàppee. Ñooñu néew nañ ñu diyaale ak gëm Yàlla, néew nañ ñu am mujj gu rafet. Bi ci des mooy ñu wedd Yàlla tey diingat kawtéefu Yàlla yi, te mel ne dañoo am garantie ci ñoom kenn du leen dugal. Ñetteel ba nag ñoom ñetti kuréel lañ, mooy ñu waru nga xam ne seen bopp rek lañuy gis ci mbir mu ne. Ba ca des di def kàccoor bañ koo nëbb di ko fësal, day waral am mujj gu ñaaw. Bi ci des nuur ci bàkkaar day waral mujj gu ñaaw. Bàkkaar boo jógee dem ci beneen, dem ci beneen, ba dee dikkal la, nga xam ne yaa ngi jàkkaarloog dee. Su boobaa boo tuubee Yàlla du nangu sa tuub. Alxuraan wax na ko: wa laysat tawbatu lillazina yaxmaluuna sayyiaati hatta isaa xadara ahadahumul mawtu qaala inni tubtu l-aana. Bu àggee foofu boo tuubee suñu borom du ko nangu. Mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax na ci Silku Jawaahir ne dañoo laaj Abu Hanifa radiyallahu anhu na ko yan bàkkaar mooy waral nit ki am mujj gu ñaaw. Mu ne bu ci njëkk mooy bokkaale ak Yàlla. Képp kuy bokkaale Yàlla sag mujj du rafet, doo deyaale ak gëm Yàlla. Ñaareel bi, Sëriñ Tuubaa nee na, Abu Hanifa nee na gëm Yàlla gi xéewal la du nu suñu borom jox. Ku xamul xéewal googu nag di ko sant Yàlla, nee na doo deyaale ak gëm Yàlla. Ñetteel ba nee na ñàkk a ragal sag mujj, ñàkk cee tiit, nee na loolu day waral doo deyaale ak gëm Yàlla.
Bi ci des nag moo gën a jafe mucc, te mooy tooñ jaam ñi, tooñ sa moroom nit ñi. Moom itam képp kuy tooñ nit ñi néewaane nga deyaale ak gëm Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na, Abu Hanifa nee na, ci li gën a not mooy ñeenti jikko yii kum ne ci yow, li gën a not mooy booy génn àdduna ci kéefër, ci wedd Yàlla ngay génnee àdduna. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na mbir yi mi ngi ci mujj gi. Mbir mu ne mujj ga mooy la ci am solo. Yonent bi daana wax ne di ñaan naan: Yàlla, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, na nga soxal sunu xol yi ci sa diine. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Bokk na nag ci tax nit ki am mujj ko rafet mooy di jàng ñaan gi saa yu jullee farata: allahumma inni as'aluka imanan la yartadu wa naiman la yanfadu wa qurrata aynin la tanqati wa murafaqata nabiyika sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam fi a'la jannatil xuld. Allahumma la takilni ila nafsi tarfata aynin wala tansih minni saliya ma axrijni ya karimu ya karim ya karimu ya arhamar rahimin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñaan gi mi ngi ci Xuratul Ayn, kum neex nga dem xool ko fa. Sëñ Soxna bi nee na koy wax ginnaaw julli farata gu ne da nga diyaale ak gëm Yàlla. Naka noonu allahumma anta alhaadi ila tariqi suhdi wa rasad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi adadi kulli harfin jara bihi alxalam. Moom itam képp koy wax ginnaaw boo jullee suba da nga diyaale ak gëm Yàlla. Ak allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi adadi kulli harfin jara bihi alxalam. Ku koy wax fukki yoon soo jullee timis ba noppi bala ngaa wax ak kenn, ku ko saxal da nga diyaale ak gëm Yàlla. Ba tey ayatul kursi yu, amana rasulu, shahida allahu ba ci islam ak qulillahu malikal mulk ba aaya ba jeex, lixlaas, falaxi, naas, lii ku koy saxal di jàng saa yoo julli farata da nga diyaale ak gëm Yàlla. Sëriñ Tuubaa wax na ci Sirfu Jawaahir ne ku bëgg a mucc ci mujj ko ñaaw te mooy faatuwaale ak kéefër, saa da ngay julli ñaari rakka diggante timis ak gee. Rakka bu njëkk bi faatixa benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, sootul ixlaas yi juróom-ñaari yoon, tëjee ko falax ak naas lu ci ne benn yoon. Boo sëlmalee nga wax ñetti yoon allahumma inni astawdi'uka diini fahfazu alayya fi hayaati wa hina mafaati wa ba'da mamaati. Da nga diyaale ak gëm Yàlla. Yàlla dana la musal ci mujj ko ñaaw. Ku bëgg a mucc ci mujj ko ñaaw, am na xasida bu Sëriñ Tuubaa bind tuddee ko Safinatul Amaan al munjiyatu min su'il xaatimati wa balaay asmaan. Xasida ko koy jàng faaw nga deyaale ak gëm Yàlla. Bokk na ci li waral nit ki di am mujj gu ñaaw mooy di woote ak wilaaya te amoo wilaaya, te bari na ci jamono ji. Di woote ne da nga am baatin, di woote ne da ngaa xam lu faddu, di woote ne da ngaa am cër ci Yàlla te amoo ko. Loolu kum dal li ci ëpp boo aw tuubul doo deyaale ak gëm Yàlla. Bokk na ci li tax nit ki deyaale ak kéefër mooy ŋàññi yonante yi ak wali yi ak nit ñu baax ñi. Ku leen di ŋàññi néewaana nga génn àddina ak gëm Yàlla. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam nee na nit dana jëf jëfi waa àjjana, di jëf jëfi waa àjjana ba diggante ak àjjana tollu diggante ak meetar, mu jëf jëfi sawara dugg sawara. Nit dana jëf jëfi waa sawara di ko jëf ba diggante ak sawara toll ci meetar, mu jëf jëfi waa àjjana faatu ko loolu dugg àjjana. Moo tax mbokk yi, kenn ku ne na tiit ci ëllëgam, ndax xamoo lu la ëllëg dencal. Ibnu Kasir bu demee ci albidaaya wa nihaaya nee na dañoo jëlee ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne dañoo mos a toog ñoom saxaaba yi benn bis di mbooloo, yonent bi neen yéen ñii toog de am na ci koo xam ne sawara la jëm. Ah, ñoom ñëpp tiit, ñoom ñëpp ragal. Abu Hurayra nee na ñu yonent bi waxal lool ma di ko takk, ñëpp faatu ci lislaam am mujj ko rafet ba mu des man ak kenn, ma tiit lool. Waa ji nag mi ngi bokkoon ci Bani Xunayfa, turam mooy Arjaal Ibnu Xanfa Xanfa wa. Nee na ku mënoon a jàng Alxuraan la, ku mënoon a julli la, dañ ko doon yéem ci ak baax. Mu ne ah, ñi yonent bi waxoon de maag kii ñoo ci des, te kii de moom mi ngi nii nit ku baax la, kon daal xam naa man la yonent bi di waxal. Nee na ñu sax ci loolu, sax ci loolu ba Abubakar Sadiq yónni ko ci Musaylimatul Kazaab mi doon woote ne moom ab yonent la, am ñu ko topp. Abubakar Sadiq yónni ko foofu ci Musaylimatul Kazaab ngir mu woote jëme ci lislaam. Ba mu àggee Musaylimatul Kazaab ger ko, Teral ko, jox ko alal ju bari, jox ko or ju bari, ba noppi gaaral ko ne ko sama nguur gi mën naa ko séddoo bokk ak yow. Ne ko leen rek ngay def mooy da ngay génn ci nit ñi, nga ne leen dégg naa yonent bu ne Musaylimatul Kasaab bii maag moom ñoo bokk ak yonent bi. Ba mu génnee wax ko, mbooloo mu bari bari topp Musaylimatul Kasaab, moom it mu bokk ci ñi ko topp ba ca xare boobu moom ca la faatoo. Ba mu faatoo nag Abu Hurayra ba mu ko yëgee dafa sujjóotal Yàlla, daal di xam ne kon moom du moom, kon waa ji la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nekk na ci Silkul Jawaahir ne am na kuñ doon wax Alxama, daa bari woon lu muy sarxe lool, bari jaamu Yàlla lool, feebar, soxnaam yónni ci yonent bi wax ko, yonent bi yónni Bilaal ak ay nit ngir ñu soo ko baatub laa ilaaha illallah. Ñu wax ko ko mënu ko wax, ñu wax ko ko mënu koo wax, ñu ñëw ci yonent bi wax ko ko ne ko ñun de sax nañu ko laa ilaaha illallah waaye mënu ko wax. Mu ne ndax ñaari waajuram ñi ngi dund? Ñu ne ko baayam làqu na waaye yaayam ñu ngi. Mu yónni ci yaayam, yaayam ñëw, mu ne ko sa mbirum doom lan la woon? Mu ne daana julli, daana sarxe, waaye man yaayam biir dama ko mere ndax daaw ma toppatoo, soxnaam la jëloon teg ko ci sama kaw. Yonent bi ne kon merum yaayam wi moo dox diggam ak mu mën a tudd baatub Yàlla bi tolloo ci sukuraat. Daal ne nañu wut matt lakk ko. Yaay ja xolub doom, xolub yërmaane ñëw, mun a lakk sama doom. Yonent bi ne ko xanaa nga jéggal ko. Mu ne kon jéggal naa ko. Bi mu ne jéggal naa ko rek, yonent bi ne Bilaal dellul ci kër ga. Daa toll ci buntu kër ga rek dégg xalxama naan laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, daal di faatu. Yonent bi nag bañ ko dencee la taxaw ci bàmmeel bi ne yéen muhaajiriin yi, yéen ansaar yi, maa ngi leen di wax ne ku jël soxnaam teg ko ci kaw ndeyam, Yàlla rëbb na ko, du nangu ci moom ak saab, du nangu ci moom jullit farata, du nangu ci moom jullit naafila. Mbokk yi, nii nga xamee nag noonu la amee mujj gu ñaaw, noonu la amee mujj gu rafet. Yonent bi sallallahu nee na nit ki buy faatoo am na ay melo yoo xam ni day tegtale lii mujj gu rafet la am. Képp koo xam ne sa mujj kàddu ci àddina mooy laa ilaha illallah, loolu màndargam mujj gu rafet la. Ndax yonent bi nee na képp koo xam ne sa baat bu mujj ci àddina mooy laa ilaha illallah, nee na da nga dugg àjjana. Ku faatu doon saxiit, mujj gu rafet la. Ki nga xamee ni da nga doon jaamu Yàlla, ci biir jaamu Yàlla nga faatu ca, loolu màndargam mujj gu rafet la. Di julli faatu ci julli gi, di aj Màkka faatu ci aj Màkka gi, di doxe lu baax faatu ca, loolu yëpp màndargam mujj gu rafet la. Waaye faatu ngir da nga doon défendre juróom yi nga xam ne diine moo dig la ñu sàmm, faatu ngir défendre sa diine mujj gu rafet la. Faatu ngir défendre sa bakkan mujj gu rafet la. Faatu ngir défendre sa alal mujj gu rafet la. Faatu ngir défendre sa der mujj gu rafet la. Faatu ngir défendre sa xel, loolu it mujj gu rafet la. Jigéen buy faatu di am doom faatu te loolu moom itam màndargam mujj gu rafet la. Ak faatu ci lab màndargam mujj gu rafet la. Faatu ci lakk li muy metti metti màndargam mujj gu rafet la. Ak am lu daan sa kaw màbb nga faatu mujj gu rafet la. Faatu bisub ajjuma wala guddi ajjuma moom itam màndargam mujj gu rafet la. Te mbokk yi, kenn ku ne li nga saxoon ba ngay gone moom ngay màggaale bu amul sens, te moom ngay faatuwaale. Yonent bi nee na man sabba ala shay'in saaba alayhi. Am na koo xam ne daa mokkaloon Alxuraan lool, waaye feebar dab ko, mu fàtte sax ay tur doom, waaye Yàlla dimbali na Alxuraan bi moom fàttewu ko, fu mu toll mi ngi jàng Alxuraan. Ba benn bis rek ci la war a faatu, mu woo tur doom bi, doom ji daw ñëw bëgg lool ndax li mu xam turam. Mu ne ko maa ngi gis ay nit ñu sol yére weex taxaw nii kaalawoo kaala weex, ndax gis nga leen? Doom ji ne ko gisuma leen. Mu ne ko kon maa ngi lay tàggu di tàggu sama waa kër, tey maa ngi nii di waaj génn àddina. Foofu la génne àddina. Mbokk yi, am na ñooñ fii ci Tuubaa gi mujj gu rafet lañ am. Sëriñ Abdou Xaadir radiyallahu anhu ci julli la wàcc liggéey. Sëriñ Afe rakk Sëriñ Tuubaa ci julli la wàcc liggéey. Waaye Sëriñ Mamoor Jaara dafa naafila kaamilu Alxuraan ba kaamil bi àgg, mu dem di jàpp ngir waajal julli suba ga. Fam jàppoo ba tudd baatu seer yi, foofu la wàcc liggéey. Am na doomam ji ñuy wax Soxna Asta Waalo, doomu Mamoor Jaara, ci julli gee ca su jot bu mujj ba, foofu la wujjee boroom.
Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy am mujj bu rafet. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seen dund yëpp ci lu baax la ñu nekk, seen dund yëpp ci lu neex Yàlla la ñu nekk, ba dee faat fekk leen ci. Yàlla, Yàlla na nga saxal suñu xol ci diine. Yàlla, Yàlla nga ñu saxal ci li nga gërëm. Yàlla, Yàlla ñu may ñu sax ci dëgg ba faatu ak ginnaaw faatu. Yàlla, ñu ngi lay ñaan mujj gu rafet. Yàlla, yow mi nga xam ne yaay soppaxandiku xale yi, na nga soppaxandiku suñu xol ci sa diine te may ñu mujj gu rafet bu ñuy faatu ak ëllëg yawmal qiyaama. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.
كف عصيانا.